Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci seen YouTube bi nga xamante ne moo di Reubeuss TV. Comme ni ñu ko defee woon démb ak yéen rek, xale bi nga xamante ni dafa accidenté fële ca booru poste Médina, dëkk fii ci Rebeuss, moom mi nga xamante ni mu ngi hôpital. Démb ñu ñëwoon fii ci kër gi jël yaayam ak ñenn ci ay magam. Tey nag ñu ngi fii toog ak ki nga xamante moom mooy papa ji, moom mi nga xamante ne moo nekkoon ak xale bi fële ci hôpital. Dañ koy nuyu rek ñu door dugg ci waxtaan incha allah. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Maa yaa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm.
Waaw, ñu gis ni barki démb ba tey xale bi def accident, mu nekk fële ci hôpital. Yow nga nekk ak moom foofu, fu mu nekk ni xale bi ci lan la nekk ak ban situation la nekk foofu?
Si situation bu métti. Xale bu ndaw nga xam ne demul dikkul, lii dal ko, situation bu métti la. Alhamdulilah nag, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant dëkkandoo yi, di sant mbokk yi. Am naa nakar waaye taxawoo noonu ma dañ ma taxawoo ba yëguma nakar bi. Maa ngi leen di sant.
Ndax fu mu nekk ni yaa ngi am ndimbal boo xamante ni ñu ngi koy jàppal xale bi?
Déedéet, fu mu ne nii jotaguma, xawma benn ndimbal, xanaa sama mbokk yi ak dëkkandoo yi. Waaye nag maa ngi sant Yàlla, di sant tamit waa Rebeuss. Presque même buñ ma dimbaliwul ci xaalis, ñu ngi may woon yoon yi ma war a jaar pour ñu mun ma jàppale. Maa ngi leen di sant ñoom yëpp nag, waaw.
Xale bi fu mu nekk nii am na lu ñu jot a dégg ci moom, accident bi metti na ba bu fekkente ni sax pour sauver ko dinañ éliminer benn tànk bi, ndax loolu am na wala amul, papa?
Am na, waaw, am na.
Ndax tànk bi dañ ko dindi wala dindee?
Waaw, dañ ko dindi.
Waaw, lu mel ni xale bu ndaw boobu doon la jàppale fii ci kër gi, tey moom accident bu mel noonu, fu mu nekk nii naka nga koy dundee, papa?
Lu metti la. Boo amee say doom nga xam ne ñii ñoo la war a doon, nekk xale yu ndaw ñoo la war a jàppale, jékki-jékki lii dal ko, loolu neexul ci waajur, waaw.
Gis nañ du xale bi rek, am na beneen moroomam bu mu àndaloon. Moroomam boobu tam fu mu nekk ci lan la nekk?
Moom tam mu ngi foofu ci hôpital, mu ngi ci lalu hôpital yi, waaw. Moom tam tànk bi moo am problème ak loko bi, waaw.
Kon ñoom ñaar ñëpp su ma la déggee fu mu nekk nii ba tey ñu ngi situation bu grave.
Bu metti kay, bu metti.
Léegi ngeen ngay woo pour ñu ñëw dimbali la?
Ah, woo naa waa Rebeuss ñu ñëw dimbali ma, parce que ñoom laa am. Ñun suñu mag yi depuis 1960 dégg naa suñu mag yi fii la ñu nekkoon. Ñun tamit bu ñu ñëwee ba léegi, man 86 laa commencé ñëw fii, 86 ba léegi mosuma génn Rebeuss. Presque mun naa la wax man sama carrière yëpp fii laa ko def. Am na ñi ma xam nag, am na tamit ñi may defal yeneen affaire, waaye Yàlla xam na ne waa Rebeuss man tamit gis naa jikko bu baax ci mu ñoom, waaw.
Est-ce que mën nañu delluwaat ci accident bi?
Ci accident bi nu mu amee de, man fii laa toog. Bu mu amee fale ay boori 10h40, poste Médina. Bu mu amee Ablaye Diouf, ki ko fekkee dafa xam Ablaye Diouf, xawma Umar Ndiaye. Kooku dafa fekkee accident bi. Fii la dëkk Rebeuss, mu nekk tamit docteur foofu ci hôpitalu Fann. Kooku def koo fekkee. Bu mu ko fekkee nag ñu laaj xale bi, boobu fekkee xale bi ximmaliku na, ñu ne ko yow foo dëkk, mu ne kër imam. Noonu la ñu woowee Ablaye Diouf. Ablaye Diouf fekke moom nekkul fii, mu woo kii nu mu tudd Dawda. Dawda jóge foofu génn fekk ma ci buntu kër gi, ñu ne ma papa kaay dem, ñu ne ma Salman dafa accidenté. Noonu la ñu jógee dem foofu. Affaire bi nii laa ko yëgee.
Bi ngeen dem hôpital, lan la leen njëkk a wax? Dañoo ne da ngeen di xaalis ñu xale wala dañ ko ñëw jël rek en charge?
Déedéet, waxuñ ci dara, dañ ko jël noonu rek di faj. Waaw, waxuñ ma dara, waaw.
Kon fépp fu mu nekk nii lépp lu war ci xale bi daal ñu ngi koy def.
Waaw, ñu ngi koy def.
Te laajaguñ la dara.
Déedéet.
Léegi gannaaw bi nga woowee waa Rebeuss, ñen ngay woowaat?
Ah, di woo xalifa Rebeuss yi nga xam ni ñii ñooy Xilifa ci Rebeuss ci diine, mel ni seex imam, ñi mel ni ñoom, ñi mel ni délégué de quartier yi, ñi mel ni responsabilité politique yi yëpp, maa ngi leen di woo ak mairie yi pour ñu jàpp ci, ñu xam ni seen mbokk la, seen dëkkandoo la. Yàgg naa ci ko fii ci quartier bi. Man mun naa la ne 86 ba léegi fii laay woote, école Adja Maam Yacine Diagne fa laay woote, bureau neuf, waaw.
Man papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, man tam maa ngi leen di nuyu bu baax, kontaan naa ci yéen, jërëjëf.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.